Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa alxalifatul aam li tariixatil muridiya, suñu borom yàggal ko fi ba mu mottali ay naalam. Di ko ñaanal mbooleem njabootuk Sëriñ Tuuba. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Di ñaanal Sëriñ Sidil Moxtaar mi nga xam ne moo toogee jataayub Sëriñ Ibrahima Sarr, suñu boroom yàggal ko fi ba naal yi mu naala liggéeyal Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, suñu boroom mottali ko. Waaye noonu la ñu ñaanalee Sëriñ Abo Sarr mi nga xam ne moo toogee jataayub Sëriñ Mbàkke Sarr, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ak kàttan ba mu mottali ay naalam. Di nuyu Sëriñ Xalil Sarr, yaakaar naa bii mooy suñu ñaareelu gise. Di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal suñu borom gudd fan ak wér ak saadatu daarayni ak ridan la suxta baadahu. Noone nag lañuy nuyoo mbooleem rek koo xam ne yaa ngi nekk ci biir jataay bi tey dégg suñu kàddu. Waaye duma fàtte nuyu suñu kilifa gii ñu dendal di Sëriñ Fallu Mbakke, di sëtub Sëriñ Muhammadul Faadal. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam, tey jéggalu nag bu baax toog gi ñu toog ak moom ci kaw, ndax yoon wu ne dafa am nu ko suñu boroom tëralee. Yoonu murit nag da di yoon woo xam ne toppante la Sëriñ Tuubaa jàngale, mooy ka mag day nekk ca kaw, ka gën a féete ndaw nekk ca suuf. Loole mooy njàngaleem sëriñ bi. Waaye nag da di lor, te Sëriñ Fallu dafa am lu am solo lum jàngale. Daana wax ne toog ci kaw dara newu ci. Nee na li yéeme li bon mooy doomu aadama bi yëg ne moom mi ngi ci kaw. Loola nag ñu ngi koy jéggalu bu baax. Kaddu yi nag kaddu yu gàtt rekk lay doon, ndax muxaadir bi nga xam ne moom lañu tànn ngir mu war a ñëw ci Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, jàpp naa ne suñu ko digloo danañ jariñu ci ay kàddu. Maa ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñépp, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kaddu yi nag kaddu yi fàttali rekk la, fàttali kan moo doonoon suñu maam ju tedd jooju nga xam ne bokk na ci ñi njëkk a jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Te fàttaliku nag, arab bi dafa wax ne innamal mar'u xadiisun ba'dahu fa kun xadiisan xasanan liman waa. Arab bi dane nit ku nekkat ku ñuy waxtaanee la bu fi jógee, waaye fexeel ba góorgóorlu ba boo fi jógee suñ la dee waxtaanee mu doon waxtaan wu neex. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké dafa daan wax ne doomu aadama ñett rekk la am ci àdduna. Mooy dañu naan fii la newoon. Nit koo mën a gis, bis dana ñëw ñu ne fii la newoon, lii moo doon jëf yim fi jëf. Ginnaaw bi mu noppee nag fee lañ ko def. Te fàttaliku nit ku baax dana yokk ak jaamu Yàlla, waaye dana yokk tiyaaba, te dafa bokk ci lii waral yërmandey Borom bi subhaanahu wa taala. Dañuy wax ne wa inda dhikri saalihiina tanzilu rahma, suñu Borom dana sotti yërmandeem ci fu ñuy fàttalikoo nit ku baax, rawatina ñuy fàttaliku jëmm joo xam ne kenn mënut a wax ci yoonu murit, di wax ci ak taalibe, di wax ci bëgg Sëriñ Tuuba, di wax ci liggéeyal Sëriñ Tuuba te waxoo ko. Kon fàttali ko nafaraat ak dundam la ngir njaboot gim fi bàyyi, taalibe yi aju ci moom, ñu xam kum doonoon. Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa daan wax ne akthiru min zikri Omara, fa isa dhakartum Omar ibn al-Khattab zakartum al adla, wa ida zakartum al adla zakartum Allaha tabaraka wa taala. Seydina Omar nee na dee leen bari, Seydina Anas ibn Abdullah ibn Abbas nee na dee leen baril di fàttaliku Seydina Omar, ndax fàttaliku Seydina Omar, ku koy fàttaliku sa xel da lay yóbbu ci ak maandu, te képp kuy fàttaliku ak maandu dalay fàttali Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ma iqtibaasoo ci ne warees na di fàttaliku Cheikh Ibrahima Sarr, ndax fàttaliku ko day soññu nit ci ak taalibe, waaye fàttaliku ko day def nit murit saadix. Te loola nag mooy solos jataay bi, ndax nit ñi fi ñëw ñaari bernde lañu war a am ci buñ fi ñëwee. Bernde gu njëkk gi mooy berndeelu jëmm, mooy xéewal yéeg nag yi ñu fiy defar ak boisson yeeg naan yeeg, loolu mooy berndeelu jëmm. Waaye am na beneen bernde gu ëpp solo googu nag, mooy berndeelu ruux. Te doomu aadama ñaari matière mooy li ko wër, mooy ruux ak jëmm.
Arab bi dane war ruuxu kaana nusuuhu mansuuhu min zalika al malai al aliyil amjadi. Ruu dafa bokk ca malaul aala, jëmm nag nekk ca suuf. Kon fàttali ko ko day bokk ci li dundal ruux doomu aadama. Waaye bu dul loolu it, njëkk gim njëkk ci Sëñ Tuubaa, ndax mook Sëriñ Aadama Gueye, taarix nettali na ne ñoo bokk benn bis bu ñu jébbalu ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Te Yàlla suñ Borom dafay tagg saxaaba yi nga xam ne dañoo ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk fatxu Makka di am. Xam nga saxaaba yi ñoom ñépp am nañu daraja. Dama mës a gis ci benn télévision am kuy waxtaan ci ñàkk a maandu lenn ci ay saxaaba, ba di ca jël misaal ku mel ne Muawiyatu bni Abi Sufyaan, ne saxaaba yi maandu gi ñu wax as saxaabatu kulluhum udulun, mu ne am na ci ñoo xam ne jëf nañu yenn jëf yu suufe yoo xam ne warut a mën a ànd ak maandu. Waaye ba ma ko gisee dama ne ñàkk xam dëgg mi ngi tàmbalee foofu, ndax jullit bi nga xam ne moom mi ngi dund ci àdduna te xamagul fu muy mujjee ëllëg, bokkut ak saxaaba ya nga xam ne ñoom seenu texe suñu Borom du ko bind ci Alxuraan, décrété ko, te suñu Borom lam bind dara du ci soppeeku. Suñu Borom daa wax ci Alxuraan ne saxaaba yi ñi njëkk nga xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay jóge Makka dem Madina, dañoo ànd ak moom, bàyyi seen lépp, bàyyi seeni kër, bàyyi seen alal, bàyyi seenu juddu, bàyyi seeni doom yu ndaw, lépp dañ koo bàyyi, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñooña de ñoo ëpp daraja fuuf ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee Madina ba am doole ba dellu siwaat Makka di def fatxu Makka, lañu doog a jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doog a dugg ci lislaam. Suñu Borom dafa wax ne laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fatxi wa qaatal ulaika.
Ibrahima Sarr Jasaaka ci seen ndigal, muy bis bu tedd boo xam ne bi ñu xëyee, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi Serigne Touba Cheikhul Khadim yabal na fi délégation, Cheikh Abdou Latif Mbacké jiite ko, ànd ak mbooloo mu takk ñëw fii jottali nuyoob sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye it yëg-yëg bu mu am ci kër Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, andi it ay teraanga yu bëree bëri, wax ak wax ju rafet joo xam ne seen diggante ak moom la koy jokkale. Loolu doon lu ñuy yokk pësteef ñu ndaw ñi, dañuy yokk it xel mu dal ci ne li ñuy liggéey te ngeen jox ñu ndigal li tege na ci siraatal mustaqima. Kon nuy sant bu baax xalifatu général kullu murit di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, di wax ne it waa ahfaadi Cheikh Mouhamadou Fadilu Mbakke yónni nañ fi délégation bu takk te Serigne Khadim Mbakke moom Serigne Abdoul Fatah jiite ko. Bëggoon nañoo toog waaye dañoo agsi rek ñu woo Sëñ Xaadim ci ay dongaam yu doon dem Daaru Muxti, Yàlla dogal ñu def ab soog ci yoon wi, moo tax jataay ba mujjul yàgg. Waaye it ahfaadi Sëriñ Daaru Asen Njaay teew nañ fi teewaay bu rafet. Waa kër Bay Sëriñ Jaw Mansour, Sëriñ Cheikh Jaw Mansour yónni na fi délégation. Daayira Touba li abdin muridin saadixin bi nga xam ne moo lëkkale sëti mag ñi teew nañ fi ci njiital Sëriñ Mbàkke Fall, Sëriñ Modou Amar ak Sëriñ Jili Jaxate. Waa kër Sëriñ Cerno Diouf Lambaay teew nañ fi. Ëttub magi caareen teew nañ fi teewaay bu rafet boo xam ne teraanga moo ko jiitu, teraanga ju am solo joo xamante nii ne wax dëgg fa Yàlla Rëy na lool ci sëriñ bi, rëy ci njaboot gi. Ba pare it teraanga jooju biñ ko yónnee avant màggal gi, bi màggal gi dikkee ñoom itam def nañ délégation bu takk boo xamante ni ne xam naa ne bu sëriñ Ibrahima Diouf jëlee kàddu, kenn ku ci nekk dana jaar ci turam wax délégation bi. Bu ko defee noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm ci turu sëriñ bi, ndax it ginnaaw teraanga jooju indaale waat nañ ay teraanga joo xam ne ñoom ci seen bopp dañ koy yëkkatiwaat defaat ko ci bis bi, muy enveloppe bu am solo. Kon it loolu ak jokkale la, ndax yëg-yëg bi rek ak mbooloo mu takk moomu, te mbooloo moomu kat sëriñ bi dara waralu ko lu dul jokk ak bokk ak gëstuwaat joxe nu mag ña ak jokkalewaat bokk gi bu baax a baax, ba ñi nga xam ne ñoom seeni maam ñooy mbokki Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, ñu lëkkaloog sëti Cheikh Ibrahima Sarr yi, ñëpp ànd doon benn. Loolu rek waral mbooloo moomu di daje. Kon noo ngi leen di sant bu baax ci njiital sëriñ Pape Sarr. Xam naa incha allah bu sëñ Ibrahima Diouf jëlee kàddu gi, kenn ku ci nekk dana tudd turam. Di sant bu baax a baax sëriñ Souleymane Guèye, xalifa sëriñ Mababou Guèye, yónni na fi délégation bu takk moom itam. Sëriñ Abdou Lahad Ka meelu Touba, sëriñ baa ngi koy sant bu baax moom itam. Bi màggal gi jubee yónni na fi ay oto, mbooleem foos yi fi nekk ñu vidé ko, indi fi it ay camion suuf, mooy suuf si ñu maasale ci baas bi ba mu rafet. Wax dëgg yàlla moo ko fi yónnee, boole ko tey jii yónneewaat na délégation boo xam ne ci ngoon gi daa dem bay ñëw, nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha woo ko, moo tax mu yónni nijaayam ak maam Cheikh Ka mi nga xam ne moo nekk ca biroom ak mbooloo ma ñu àndal, indiwaat addiye ci sëriñ bi. Noo ngi koy sant bu baax, ndax la mu waxante woon ak ñun lépp ci waajtaayu màggal gi moom itam def na ko. Di sant bu baax sëriñ Gora Mbay, moom itam ñëw na fi ak délégation bu takku. Sëriñ Badara Diané, xalifa sëriñ Abdoulahi Diané, yónni na fi délégation bu takku, te sëriñ Cheikh Diané di jiite délégation ba ak sëriñ Xaadim Diané ak ñu ñu àndal. Baye Cheikh Mbay Yaram moom itam xalifa sëriñ Yaram Mbay di seen mbokk, fi la yendoo. Waa kër sëriñ Mor Cuun nga xam ne ñooy borom bis bi, ñoom itam ñëw nañ fi ñëwin wu am solo, nañ ko daan defee ñu defe ko noona. Teraanga yu baree baree bare lañ fi indi ngir Cheikh Ibrahima Sarr ak sëriñ Mor Cuun. Loola it ñu ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen jaajëfal ci turu sëriñ bi, ndax noone rek lañ ko daan defee, defewaat nañ ko noonu. Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine teew na fi, noo ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi, ndax laata bis bi am na jataay bu mu def ak njaboot gi, waxtaan ci Cheikh Ibrahima Sarr waxtaan wu yaatu, moom itam noo ngi koy sant bu baax. Sëriñ Massar Touré Daaru Xuddoos moom itam noo ngi koy jaajëfal, di xaritu kër gi, sant nañ ko bu baax, gërëm ko bu baax a baax. Sëriñ Cheikh Fall Guèye moom sëriñ Cheikh Maguèye Jamooy yónnee na fi délégation bu takku. Sëriñ Cheikh Guèye mu ndaw moo jiite jata délégation ba ànd ak ñi mu àndal. Sëriñ Fadilu Mbacke ibnu Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal mi ngi ni toog, wax dëgg yàlla noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm bu baax a baax, taxawaayam rafet na te it loolu rek moo ko war, ndax sëtub Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka la, di sëtub maam Serigne Sarr. Kon noo ngi koy jaajëfal bu baax. Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Bassirou Modou mo Serigne Bassirou moom Serigne Modou Xabbaan moom itam teew na fi, noo ngi koy jaajëfal. Serigne Moustapha Fall noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ci ab taxawaayam, ndax bés bi kat bi mu jubsee teraanga jam daan defal Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka yëkkati na ko teg ko ci loxob xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, teg ko ci loxob xalifa Serigne Maam Cheikh Sarr mi coordinateur bi. Noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm bu baax a baax. Wax dëgg yàlla liggéey bi nga xamante ni ne moom la ànd ak ñun def na ci pësteef, noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Di sant mboolem ñi nga xam ne bés bi ba mu jógee ba léegi amuñu benn xalaat bu dul luy jagal bis bi ak lu koy taaraal, te loolu rek mooy sunu wàccuwaay wi gën ci nun, sunu diggante kilifa yi nga xam ne ñoo ñu ko digal. Kon mbooleem koo xam ne ba bés bi tàmbalee yaa ngi jël sa xel ak sa xalaat ak sa temps di ko ci def, sëriñ baa ngi lay sant bu baax di ko gërëm, ndax comité organisation bi ñu ko jiite seen taxawaay rafet na. Ñi nga xamante ni ne Ñoom ñoo doon dem ci kilifa yi di leen yëgal màggal gi. Sëriñ baa ngi leen sant bu baax a baax. Ñi nga xamante ni ne ñoo doon def jataayu waxtaan yi, nga xam ne mboolem lu ñu xam Cheikh Ibrahima Sarr dajale nañ ko, def ay waxtaan ci rajo yi ak site internet yi ak exposé bi nga xam ne def nañ ko, lépp di gëstu bu ñu def ci sunu maam yi nga xamante ni ne ñoom la Cheikh Ibrahima Sarr jaboote. Def nañ ci ay gëstu yu am solo. Loola it ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen gërëm bu baax a baax. Waa communication it ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, ndax ñoom itam liggéey bi nga xam ne dénkoon nañ leen ko, def nañ ci doxin wu am solo woo xamante ni ne tax na bis bi yaatu lool ba kenn ku ci nekk na nga xamante ni ne moo ci sa wàccuwaay gis nga ko. Di sant bu baax waa organisation ñi nga xam ne ñoom barki démb ba léegi noppaliku wuñ, ñu ngi ci waañ wi ak mboolem daayira yi ñu jàppale. Daayira yu takkoo takkoo takku sëriñ bi teew nañ fi jàppale ñu ci liggéey bi, ndax wax nañ ne bis bi dafa yaatu te dafa rëy te sëriñ bi moo ñu toll. Moo tax bi ñu wootee mboolem ëttu Cheikh Ibrahima Sarr yëpp, li commencé ci ëtt bii ñu toog di ëttub sëriñ Modou Sarr ak bi mu jàkkaar lool di ëttub maam Mbakke ak kër maam Sëriñ ak kër maam Fallu ak kër maam sëñ Mor Diarra, mboolem ëtt yooyu yëpp wax dëgg Yàlla njaboot gi kilifa yi fa nekk di sunu nijaay yi li tàmbalee sëñ Xale Sarr soññ na njaboot gépp ñu ànd ak ñu àndandoo def benn nos jàpp ci liggéey bi jàppeen wu am solo ba tax na liggéey bi méttiwul ren, li muy réy réy dara méttiwu ci, lépp rafet. Loola it ñu ngi koy santee bu baax sëñ maam Cheikh Cheikh muy coordinateur bi, ndax ak mataleem ak doxalinam wu rafet tax na wax dëgg Yàlla liggéey bi set na, rafet na, mbokk yëpp maase nañ àndandoo di sonn ngir bëgg liggéey bi jag. Kon noo ngi leen di sant bu baax ci turu sëriñ bi, waaye di leen gërëm bu baax a baax. Di sant mbooleem mbokk yi nag ak fu ñu mën di bàyyi ko ci réew mi ak bitim réew, ñi fi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn. Sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk France yónnee nañ fi ñoom itam seeni addiya, noo ngi leen di sant bu baax, jaarale ko ci Sëñ Seexuna Saar moom maam Sëriñ Saar. Wax dëgg Yàlla ñoom itam seenu taxawaay rafet na, seen pëstëf rafet na, ak mboolem mbokk yi nga xam ne rek teew nañu fi wala ñu yónnee fi seeni addiya ngir bis bi. Sëriñ bi sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca waañ wa nag. Wax dëgg Yàlla ñoom itam seenu liggéey rafet na, ndax noppalikuwuñ ni ma ko waxee léegi. Kon daal sëriñ bi xam naa lu ma ci fàtte rek bu seeni kàddu rotee incha Allah ma yeggalewaat ko. Comme dañuy jox kàddu gi sëñ maam Cheikh Sarr moom sëñ Mor Diarra Sarr, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci kàddug sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr ibnu sëriñ Mor Diarra Sarr bintu soxna Xadi Mbakke Muhammadul Fadil. Muy kàddu yoo xam ne mi ngi ko tibbe ci kàddug sëriñ Sidi Maxtaar Sarr mi nga xam ne mooy jëwrini mboolem njabootu kër Cheikh Ibrahima Sarr gépp, ci tànn gum ko tànnloo ci kanamu njaboot gi ak bokk yi ak taalibe yi, bépp liggéey boo xam ne jëm na ci kër gi mu teg ko ci loxoom muy coordonnateur bi. Te loolee mu tegoon ko ci rakkam ju baax ja di sëriñ Chouaïbou, yàlla na Yàlla dolli ngërëm ci moom ci barkab Seexul Xaddim. Loola nag balañ cee sori dafa feggoo ak kilifaam sëriñ Ibrahima Khalil Sarr ibnu Cheikh sëriñ Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, mi miin lool pàkkub Daaru Minam bii ndax Cheikh Mamadou Basiiru def lépp ci moom. Feggoo itam ak sëriñ Fallu Sarr magam moom Cheikh Mor Diarra Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, Cheikh Mamadou Fadilu Sarr, Cheikh Mamadou Fadilu Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Ibrahima Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal moom sëñ Bamba, Sëriñ bu soobe ñang moom sëriñ Aafe, sëriñ Aafe ak sëriñ Mouhamadou Fadilu bokk wayjur wu jigéen. Kon ci tënk ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bokkoon ak ñoom toog fi jataay bi léegi, waaye jëmmi sëriñ maam Seex moom yi nga xam ne moom la sëriñ Sidi doyloo woon te doyloo ko ba tey ci digganteem ak njaboot gi, moom lañ bëgg a wax tuuti ci moom, soog koo seereel doxale gi ma doxale woon ci diggante ak bokk yi. Sëriñ bi day yaakaar yi sëriñ bi tasut ci yow, ci sa xam-xam, ci sa dayoo, ci sa fi la Yàlla boole ci bokk, ci sag dal, ci sag yaatu dënn, ci sag woyof, ci sag lewet, ci sag ñeme maslaa. Te loolu daf koo làmb ba xam ne daj nga ko ci mbooleem njabooti kër Cheikh Ibrahima Sarr yëpp ak njabootu kër Sëñ Bamba gépp. Mu xam ne lii donte ñëpp mën nañ ko ci, waaye rawee nga leen ci yeneen wet yoo xam ne ñooñe debuñu la ci. Te sëriñ Fallu, sëriñ Saliou Mbacke daana wax ne rawante de mi ngi ci da ngay def li ñëpp def ba noppi def la ñeneen defut ca ngay rawee. Te loolu def nga ci yitte ju mat sëkk. Noo ngi ciy santaat Yàlla bu baax ba ñu taw fee xelee wopp mat ñu ci liggéey boole ñu ci. Bala noo sori, sëriñ bi ci digganteeg njaboot gi nga xam ne danga maa doxale woon sama diggante ak ñoom ci lépp loo xam ne waruñoo mën a egsi ci yow, buñ ko jaaree ci man ma ñëw leeral la ko. Jàmbaar lañ lool, góor lañ lool, nekkoon nañ ci jom ak pëstéef. Damay dem ba Yàlla xam ne dama leen di yërëm ci taxawaay bi. Nelawuñu, yëndalunu, fanaanalunu.
Ak bokk, waaye deesu séddoo ak bokk. Tey jii bokk ngeen bokk gi te séddoo bu leen bokk. Daan na ngir kenn ci yéen bu génne woon kayitu junni jox ko ñeenti nit, dagg ko ñeenti kër, kenn ku ci nekk boo demee ca jaba boo jaayee ko jabar. Waaye bu ngeen ko bokkee da ngeen ca jariñ ba jariñ ku leen sox. Kon bokkoo ngeen seen bokk, nen ngeen seen bokk, dox ngeen seen bokk, la Yàlla fay, la Yàlla digg ci bokk, Yàlla na bokk dal yéen ñëpp ci barke bu tedd bi. Sant sëriñ bi ne sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, mi ngi leen ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne moo fi dajale, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëriñ Tuubaa, ci barke Cheikh Ibrahima Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Ibrahima Sarr. Yàlla na seen lépp jàpp ci saahir, Yàlla na seen lépp jàpp ci baatin, ci barke borom pàkk bii ñu koy doon defal. Sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, mi ngi doon di wax nag soññ mboole mbokk yëpp ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal mbokk yi ci taxawaay bi. Kenn ku ci nekk bu fi jógee fas na yéene ku ci mën a jaar ci noonu, wala nga mën a jaar ci Sëriñ Maam Cheikh, wala ci Moustapha Sarr Timan, wala kenn ci koo xam ne bokk na ci groupe ba, danañ leen ci recommandé ñoom ngir nga ànd ak ñoom ci liggéey bi. Fépp fu nekk ni ñu fekk nañ ko, ubbil nañu bunt boo xamante ne yaatu na lool, lebal nañu loo xam ne yaakaaru moom des ci suñu dund mën nañ leen koo fay. Yàlla mi aji payaa ko nag Yàlla leen doole fay. Sëriñ Axma, lii nag maa wax ci sama kàddu bopp di ko seeral sëriñ bi. Sëriñ bi bu nee jàmbaar lañ doon, Yàlla xam na ne danaa léeg-léeg danaa àgg ci nit di attaqué ko di dal ci kawam ngir défendre leen seen taxawaay. Lekkunu, naanunu, noppaluwunu, dalluwunu. Wallaay ma si loolu mos naa seen biir àgg naa sax ron bi nga xam ne dama ko doon liggéeyloo ci liggéey bi, damay bàyyi loolu di leen fekk sa waat leen ngir ñeewante leen ci taxawaay boobee. Loolu nag bëgg sa lépp taxaw, sa lépp jag, loolu rek moo leen ci bàyyi. Sant nañ baax a baax sëriñ bi, noo ngi lay ñaanal sëriñ Maam Cheikh, Yàlla sa borom guddal soo fan. Nun de dimbali nañu, ndax lu nu am de suñu Maam Cheikh Sarr moo ko may, te bëgg nañ koo liggéeyal. Yow mi nu dimbale ci ñu mën a takk suñu digg ànd ak ñun ci liggéey ba, danañ leen ci sant, danañ ci gërëm. Yomb gone yi yombal nañ ñu ànd boobu nu ànd ak ñun ci liggéey bi ba liggéey bi mën a yegg si fii mu yegg si. Mbooleem koo xamante ne egsi nga fi ak ku ñëw ak ku ñëwuloon ku mën di doon, seen yéen yëpp mooy àndoon ak yow liggéey bi. Jox ko ñëpp courage, ñëpp ànd nañu yow, ñëpp jox nañ la loxo, ñëpp déglu nañ la, ñëpp déggal nañ la. Yàlla na ci am ndam ci barke Serigne Touba, Yàlla na ci am ndam ci barke Cheikh Ibrahima Sarr. Kàddu yooyu nag ñoo ngi koy seere ci sa kanamu kilifa bu tedd gii Cheikh Ibrahima Khalil. Te keroog ba nga xamante ne jox nañ ne lii la Serigne joxoon, Lam ca waxoon man ñii la wax ma ko, dana ma sëriñ Maam Cheikh am naa ci moom yaakaar ne lépp lu mu dugg, lépp lu mu dugg rek sama borom dana ko defal ndam, ndax jikkoo moo ko may. Loolu it moom mii di toog waxoon na ko te moo tax ma seeral la ko tey jii. Wasalaamu aleykum.
Woon sama kàddu ndax Sëriñ Souhaïbou di sunu rakk, ma jël cër bi ma jox ma toppal ko ci moom. Te keroog ba ñëwee kër Maam Mor Jaara, Sëñ Mor Jaara Sarr, Sëñ Mor Jaara mi nga xam ne suñu doom la, dañoo jël sunu kàddu takk ko jox ko. Loolu ca bàyyi ma tey, waaye nag Sëñ Xëy Sarr bi wax ne ma mënta ñàkk ndax ñoo doon def bokk yoon. May wax ne sëñ bi, Sëriñ Sidi Sarr, na ko waxe woon te appel ba, te mooy bis bii, tàmbalee ko ci yow mii, Sëriñ Abo, Sëriñ Maam Cheikh, Sëriñ Bassirou Sarr, wax si Mor, dama waxante woon ak yéen lépp ci ngeen jàpp ci bis bii, yéen ak say rakk ak say doom ak say taalibe, ñëpp dem maase taxaw ci bis bi mel nii. Sëñ bi nee na seenu pay Yàlla moo ko am, seenu cant nag loolu la ci ñu seedal mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak xarit yi ak wëllëre yi, nga xam ne Sëñ Sidi mii ñi ma bokkal Cheikh Ibra Sarr Ndiaye nangoon nañ ko cëram bii nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Bu leen woowee danañ ko wuyu si, bu leen laajee danañ ko jox. Kon mbokk yi, ñun ñëpp itam soo gisee kenn ku ci ne day wax ne rek kàddoom da koy teg jox ko sëñ bi. Kon képp ku jàpp ci bis bi, ndax sëñ bi waxoon na ne moom joxe ab dërëm xeebul la ko, jox ay millions itam du ko naw, ndax man amila saalihan fali nafsihi, te man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Kon ñi nga xam ne Cheikh Ibra Sarr dañ cee bokk ci wàllu doomi góor yi, ñoo sori sori, ñi nga xam ne dañ cee bokk ci wàllu waajur jigéen yi, ñoom ñëpp sëriñ bi sant na leen. Ñi nga xam ne itam seen bunt ci Sëriñ Tuubaa mooy kër Cheikh Ibra Sarr, bunt ba nekk, sëñ bi ñu ngi sant leen ñaanal. Dëkkandoo yi fàttewuñu leen, ndax ñoom itam li leen ci waxoon rek ñoom def nañ ko. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfahu. Ndax ñoom génn nañ seeni kër, wàcc seeni lal, maanaam wàcc ay teraanga ngir rek gan ñi Sëriñ Tuubaa bi. Ñoo ngi jégalu nag ñëpp, ndax xam nañ déplacement dafa seer, temps dafa seer. Ñu bàyyi seen kër yu rafet, seen lal yu nooy, maanaam ñëw fii. Xëy na ne nee na baax rek, waaye xam naa ne lu ñu leen teral teral tam rek, du ñàkk xëy na loo xam ne mën na leen a metti, waaye nañu ko jégalu su fekkee am na. Sëñ Xalil, ma lay seedeel ne suñu mbokk yi ñuy wax ëttu Magi Jaareen, maa ngi xamal mbokk yëpp ne ko sëñ Amadou Dia waxee, ñoom ak ñoom ñoo bokk menn menn maam. Ndax boo xoolee ndax boo ne Cheikh Ibra Sarr Ndiaye ne Maam Malick, te Maam Malick ak Maam Njaga ñoo bokk ndey ak baay. Maam Njaga nag moo jur ki ñuy wax Mor Asata Jeng ak Masar Asata Jeng. Mor Asata nag moo jur teere bi nekk Njaay. Masar Asata moo jur teere bi nekk ci la booleel.
Sidi Sarr mi démb dana wax ne ma Alaaji Mor Ndoumbé Sarr mi nga xam ne mooy taw Mor Asata, nee na ñëwoon na fii ci kër gii jamono yi baayam sëñ Mor Sarr nekkee. Xamoon na ko bu baax, la mu woon rek nga bàyyi sëñ Sarr tam, sëñ Xarit mi, xam nañ ne moom itam jaxasoo na ak bàyyi sëriñ bi bare bare. Te boo ko xoolee kon ñoo xam ne ñii Yàlla dafa def ñi nekk ay murit, ñi nekk ay tijaan. Moom la sëñ Cheikh bu doon leeral léegi. Sëñ ndax dafa waxoon ne kii dafa xees, kii dafa xeere, kii dafa ñuul. Nga bëgg a wax ne bu ci tam kenn nee na ñàkk xel la, waaye benn biir moo leen di wax. Te innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Ndax mel na saa jeegat sunu maam ya fa ñu tëdd kat. Te am na ñoo xam ne mosuñu fa teg seen tànk, loolu jaaduwut. Kon ñoom ñii nag lii seen bëgg-bëgg mooy ñun ñëpp ñu maase àndandoo fexe ba defar barab ba ba mel na war a mel, armeel ya ñu defar ko ba mu mel na war a mel. Te nag lu kenn man ñaar ko dàq. Loolu nag xam naa ne bu weesoo yi danañ ci dox ay jéego, waaye noo ngi xamal daal suñu mbokk yi ne gis nga ci tey lépp lu ngeen sumb, njabootu Cheikh Sarr yëpp danañ taxaw ci ànd ngeen. Te bu ñuy jàllee danañ fexe ba maanaam sëñ Xarit mii ak ñu jaboote ak sëñ Abo mii jàkkaar ba ñu jaboote, sëñ bi nga xam ne mooy xarit, sëñ Moussa mu nekk Kaolack, sëñ Fallou Sarr, sëñ Mame Cheikh mi ko nekkal, ñoom ñëpp danañ mobilisé wu, waaw, jàppale leen. Yéen yi ngeen am nag, ñu am ko ci yéen, Yàlla ko Yàlla mottali, Yàlla ko Yàlla dogal. Daje yi daje daal ñooy ñaan Yàlla mu nekk suñu mujj bi daje. Xol bu sedd nag moo gën a sedd. Wallaahi bëgg na, Yàlla xam na loolu. Sëriñ bi bëgg na, njaboot bi ñëpp bëgg na. Sëñ Xarit Sarr, yow de ku ne xam na ne yow, Baye Sëriñ Sarr mi nga xamante ni bii ne mooy sa wajur, suñu wajur, bàyyi woon na la xel, bu yëkkati woon na teg la ci loxo doomu Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiru Mbàkke. Te Sëñ Basiru Mbàkke ki ko fi nekkal Sëñ Mustafaa Basiru Mbàkke te ab taaw yëkkati doomu boppam jox la ko, nga ko yaa moom ak njaboot, mu yëkkati maanaam suuf su yaatu ci daal nga xam ne yow da ngaa bokk ci maam bi ko te yow foo taxaw rek mel na ne ñëpp taxaw nañ. Man ñooy sàkku nga ñaan sa barke baay, sa barke maam, sa barke xalifa, képp koo xam ne ñëw nga fi, aajo ba nga xam ne am nga ko, ñaan suñu Borom defal la ko. Ndax adduwaa silaahul mu'min, Sëñ Tuubaa nee na si duwaa yanfa'ul mayyita fil qubuur wa yanfa'ul hayya wa yuhyi. Ñu ngi sant ñëpp nag, ñu ko ci wax sëñ waxee. Mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk yi Lansar yëpp, muy góor, jigéen, ñi mag, ndaw, sant nañ leen. Mboolem ñi nga xam ne ñooy taalibe Lansar yi, fu mu mën a nekk, sant nañ leen. Waa kër Cheikh Mor Lo, ñoom itam teraanga yi ñu indi, masha Allah, wax naa ko ci bëccëg bi, ndax nee naa leen teraanga yi bu ko fi indi woon ko wuti ko, te xëy berne, te fekk na waa Médina gii ñoom itam, yi nga xam ne moo war gunge yooye, ñoom itam ñu andi. Kon yéen waa Médina, Yàlla na seen teraanga yokku. Bëgg nañu bu baax a baax a baax. Te insha Allahu, Sëriñ Muntaxa mi nekk Sëriñ Tuubaa dina ko yëg, ndax moom kër gi këram. Tey ci suba dañu yebal Sëriñ Cheikh Abdou Latif, yëkkati ay koppar yu takku. Kon nag na ngeen xam ne noonu pour defal lu baax, insha Allah, bu ko moom dañ ko jëm. Te pour defal lu baax dañ ko wax ñëpp yëg ko. Ñooy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Sëñ Amadou yow Mansour, yow sunu jarbaat nga, gis nañ li la daayira jaral ak ci xaalis. Gënal takk bu baax, gënal góorgóorlu. Boo ko defee rek, Yàlla mën naa am fa ngeen bëgg mu àgg fa, ñu àggal leen fa. Ñun de taxaw nañu ci encadré leen, jàppale leen. Seen baay nag ne woon na ku dem ma dem, ku demul ma dem, loolu sa gis borom. Kon nag rafet na, na gën a rafet.
Yéen sët yi, sëtaat yi, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax gis nañ leen seen wax. Kon nag maa ngi yemal sama kàddu foofu, jox sëñ Xalil nag mu tënk ko nag ci mboolem famille ak xalifa bi mu la koy jox ñaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.